Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala hadi al amin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ixwatu alkiram, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu nuyu ahbaabu Rafaa'i li xidmati al ilmi. Démb ci alxames ji ñu baaxoo woon di def waxtaan ci wàllu tasawuf ci groupe bu njëkk bi. Mu bëggoon nag léeg-léeg mu ñëw ci groupe bu ñaareel bi di ko ci defee. Kon tey jii ñu def waxtaan bi ku gàtt ci li nga xam ne mooy xol. Manhaju tasawuf nag, xam nga ci la tariixa yi nga xam ni ñoo am ay njiit, diggante sëriñ ak taalibe seq ko ci manhaju tasawuf ci la ñuy dox. Jot na noo leeral ci émission yu jëkk yi keno yi nga xam ni suufiyanke bi bu xesee sóobu di dox nag jëm ci sàkku ngërëmul Yàlla, sàkkoo wér ci jàngoro yi nga xëy mooy jàngoroy xol yi nga xam ne bu ko xol bi deewaalee rek du baax ci moom. Daal di tudd am murit, waaye tudd muridullahi ndax ngërëmul Yàlla rek moo ko tax a jóg. Leeral bu boobaa ci ban sëriñ la war a dem, kan moo matub sëriñ, waaye kan moo mat ab taalube, kan moo mat ab taalube. Yooyu ñëw nañ ci daal di indi usul yi nga xam ni yi mooy tudd usulu taa, indi usulu maasiya yi nga xam ni yii dëgg-dëgg nag képp ku bañ a mooy Yàlla na nga fexe bu moytu leen. Indi muhabitul taa yi nga xëy day yàq ak topp Yàlla subhanahu wa taala. Indi adab yi, indi yu baree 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 bare. Tey jii nag ñu noon xol bi nga xam ni mooy mërkës bi dajale tawat yi, tawati xol yi, jàngoroy xol yi, mooy dajale ngëm Yàlla ak sellal ak ngis ci kiñaan, ngistal yépp ci xol lay daje. Nu waxtaan ci waa tasawuf def ko ñetti xol: xol bi dund, xol bi feebar ak xol bu dee. Ndax xol dañ koy misaal ci seen njàngale moomu muy ñetti xol yooyu, ba ci jëkk di xal bu saxiix, ndax mooy cosaanam. Ku lul yuridu alal fitra, kenn ku ne mi ngi judduwaale xol bu wér, xamoo dara lu dul Yàlla rek, ruugu sell, tilimul, nam meloon ci ësal noonu la mel. Léegi nag say waajur bi nga yaroo ñooy jeexital ci yow ba loo doon bés booy faatu nga doon ko. Kon bii abi ndax mooy jeexital ci nit ñi, wala nit ñi ñoo jeexital ci bii abi, mooy environnement bi, ba nga fekk fi loo xam ne lii lu xaraam la, lu Yàlla tere muy jëf ak wax, nga màgg fekk ko fi. Kon am na ñu la jiitu ñu ko fi defan. Kon cosaanu bii abi, nature bi, lu araam, lu bon, jëf yu ñaaw amu fi woon. Ndax ba malaayika yi wax suñu boroom naa ko ndax da ngay wàcc ci kaw suuf ñu fay tooj ak di tuur deret, te nun dañ day sàbbaal rek lu bu dee noona. Boroom bi di leen xam naa lu ngeen xamul. Kon yow bul bokk ci benn xaaj bi nga xam ni ñoom la malaayika ya doon tudd ci kanam suñu boroom naa ko ndax da nga naa wàcce ñoo xam ni dañ fay mooy Yàlla ak di tuur deret. Allahu akbar. Xol boobu ñu soxla nag muy xol bu wér bi, mooy xol bu mucc ci bu yowmal xiyaamee. Ndax lan? Xol boobu dafa sell ba sunu boroom wax ni yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salimin, surat Shuara, aaya 85, 89. Su nga xam ni alal ju bari, ay doom du fa jariñ lu dul ku dekkiwaale xol boo xam ni dafa sell. Xalbun salim mooy xol boo xam ni dañ koy misaale ci njàngalem sufiyanke yi, ndax dañ koy misaale ci ndax ni xal boobu, masalan xol boobu Annahu la fi qad sallama min kulli shahwatin tuxaalifu amra Allahi wa nahya wa min kulli shubhatin taarada xabara fa sallama min ubudiyati ma siwaau wa sallama min tahkimi xayri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xol bu wér boobu ñu soxla, nga xam ne bu ko nit ki dekkiwaale affaire am baax na. Loo mën a dekkiwaale ci àdduna te dekkiwaale woo xalban saliman, xol bu sell boobu, yow sa affaire du baax. Mooy xol bu mucc ci bépp bànneex bu juyooloo ngërëmul suñu boroom ak i tereem. Mooy bépp lënt lënt boo xam ni dafa safaanoo ak li borom bi xamle jàngale ko. Xol boo xam ni dafa mucc ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala, boroom boo ko xoolee ci wàllu ubudiya day jéggi daya lool. Xol boo xam ni mucc na ci lu dul njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom njàngaleem yonent bi ci la tënku rek, mu mucc ci bëgg leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala ak attiwoo ci lu dul sharia bi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tëral. Ay ragalam Yàlla rek la ragal, yaakaar Yàlla rek la yaakaar, wéeru ci sunu borom lay wéeru alayhi salaatu wasalaam. Tuub ak delluwaat mi ngi koy dellu ci boromam subhanahu wa taala, toroxlu ci borom bi lay toroxlu subhanahu wa taala, gërëm lu Yàlla gërëm rek loolu lay gërëm ci bépp axwaal ak bu mën a toll. Sori lool merum Yàlla subhanahu wa taala, jaar ci manhaj boobu ba àgg ci dëgg-dëgg haqiqatul ubudiya, dëgg-dëgg li nga xam mooy ubudiya, nga xam ni borom bi subhanahu wa taala rek la teg fa mu war a nekk, moom mu doon ki mu war a doon. Kon xal bu salim mooy xol boo xam ni lu dul Yàlla rek, lu ak bokkaale nekk rek, ak lu mën a doon sori na ko bu baax. Li ñu wax wàllu iraada muy nammeel, bëggatul dara, li Yàlla bëgg daal la bëgg, foo ko fekk rek, foo ko fekk rek. Isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani ay su qasada. Am murid moo koo xam ni fu mën a jublu rek, lu mën a def ak loo ko fekk muy wax, Yàlla rek la cay làkk, bëggu suñu borom. Wàllu iraada muy bëgg-bëgg, wa mahabba, Yàlla rek la bëgg, nga xam ni buy bëgg mbindeef bii ba attaa ki nga xay du jullit sax la koy bëgg, ndax Yàlla mi bind jëmm jooju fonk na jëmm jooju, ndax mbindeefu suñu borom la ak nu mën a mel. Wa tawakkulun ak wàkkirloom dina sabab lu naam ànd ak nit ñi ji defa ko wax, waaye nag dafa wàkkilu ci suñu borom ba duutu mer, du mere nit, waaye du bañ nit. Jikkoy nit nag dana ko naqari, waaye du bañ nit ki. Ci borom bi lay tuubal di dellu, ndax xam na ni mën naa am bàkkaar bu mu yëg ak bu mu yëgul, am nay manki manki la ko war deful nam koo bëgg a defee, muy sax ci borom bi ak sañ-sañu borom bi tax muy tuub. Ragal it borom bi dong lay ragal, yaakaar Yàlla rek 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 lay yaakaar. Sellal ay jëfam, bu bëggee ci sunu borom lay bëgg, bu bañee ci sunu borom lay bañ. Buy joxe Yàlla tax muy joxe, bu joxe bu tëyeet Yàlla tax mu bañ a joxe. Ki ko jox ak ki ko xañ ak ñëpp, kenn ku ci nekk day xam ne dogal suñu boroom la. Nu ngoo wommatu lool, nu ngoo atte woo ci atte wiin wi nga xam ni moom la borom bi wax ni ku ci atte woowul kooka ab yéefar la, kooka ab faasix la. Moom lam yaxkum bi ma ansala allahu fa ulaika humul zalimuuna, ba ñetti aaya jeex. Gis nga mu fas ci xolam ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mooy royukaay bi, mooy njiit li, moom dong mooy yonte bi nga xam ni moom la Yàlla wax, moom la Yàlla yónni ci ay waxam ak ci jëfam. Pas-pasam di pas-pas bu sell, aw làmmiñam loo ci dégg lu baax, kooko dinañ ko mën a considérer muy nit koo xam ni kii yor na xol bu wér. Non seulement xol bi wér na, moom feebarul, moom xol bi bay faatu, waaye xalban saliman mucc na ci afaat yi nga xam ne ñu ngi ko doon tudd léegi.
Jëfi xol nag di li ñuy wax al iradatu ak mahabba ak karaha ak tawaabiuha yi nga xam ni day aju cër moo koy def. Yooyu yëpp jëfi nit ki moo koy firi, mooy firi loolu. Ndax yonent bi alayhi salaam li mu indi, dañuy bëgg nit ki taxaw ca, du ko yokk, du ko wàññi. Bu suñu boroom di wax ci alquran ni yaa ayyuha llazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasuli, suratul xujuraat, ay laa taqulu atta yaqula wala tafalu atta yamura. Mooy bu leen wax jëme ci loo xam ni moom waxagu ca. Boo saxaaba yi lay wax, jullit yi, bu leen jëfit bete moom mu jëfee ngeen soog a jëf. Léegi nag nuyit nag kon saaba yi yoon wañ jaaroon ca lañ war a jaar. Loolu moo tax mbokk yi, ab sëriñ munul ñàkk ak noo ko mën a tuddee. Ki ne ci tarixa, ka ne ca bopp ba ñu tudde ko sëriñ bi, tudde ko muxaddam bi wala seex bi, moo mboolooy lislaam yi wala jamiyaat yi, firqa yi nga xam ne ñoo tudd wahabiya, ñoo tudd seen bopp salaf saalih, ñoo tudd seen bopp ahlu sunna wal jamaa, ñoo tudd seen bopp chia ahmadiya ak nangam, ñoom ñëpp ka nekk sa kanam baat ba ci wolof mooy ab sëriñ, mooy ab sëriñ. Moo xam cheikh bi lañ tudde, moo xam docteur lañ ko tudde, moo xam moo xam moo xam moo xam moo xam elage. Kon dañuy gën a delloowaat njàngalem tasawuf ba majorité Sénégal yi nga xam ne yi ngi ci tënku ci man aj boobu, ñu gën a mën a xam fi jamono toll ak yàqu-yàqu yi ak garaawaal yi, ñu mën koo moytu bu baax ala kulli haal. Waaw, ñen ci salaf saalih dañuy wax ni mboolem jëf yi bu mu ci mën a doon, nee na ak lu tuuti tuuti, nee na dinañ laaj boroom ñaari xaaji laaj yi, mooy lima faalta wa kayfa faalta, lu tax nga def lii, waaw, ak naka nga ko defee, naka nga ko defee. Dinañ laaj it ci jëf ji li ko gaar ba mu manqué nii, ak it jubluwaayu nit ki, ndax da doon def jëf ji ngir soxlaam ci àdduna faju moo tax mu doon def jaamu Yàlla gi, xemam teef ci àdduna moo tax, wala aw tàgg wi ko nit ñi tàgg tax muy def jëf ji, wala ŋàññi wi tax na bàyyi di jëf ju baax jooju, wala da koy def ngir bëgg ak cofeel ci biir nit ñi, wala da koy def ngir ragal bu ko deful leneen dinañ ko ŋàññ. Yu bari yii yépp tasawuf dafa bëgg jullit bi di bàyyi xel ba moom yooyu yëpp da koy teg de côté, waaye Yàlla rek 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 na doon ab jubluwaayam. Sunu boroom wax na ci hadiisul qudsi yi, alayhi salaam wax ko ni Yàlla ñi nga xam ni nee na dañ koy dëkke di ko ñaan di ko ñaan, ñi ko dul ñaan te di jàng alquran di zikkar lu bare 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 te duñ ko ñaan, lam leen di jox du ko jox ña koy ñaan. Loolu nag day feeñ ci seen bind yi. Boo demee ci sufiyanke yi, Cheikh Ahmadou Bamba ngay gis ñaan xaaju xasida yépp, benn xaaj bi nga xam ni bu bii doon ne salaatu ala nabi, am na xaaj boo xam ni yépp ay ñaan la. Ñaan gi yem ci jëmmam ji doo ko gis ci biir bayit yi daanaka. Waaw, ñaan goo xam ne am la, da koy généraliser. Waaw, ndax suñu tubaab dafa universel trop trop trop, mooy day bëmbëstal mbooleem li nga xam ne mooy njabootu Sayyidina Muhammad. Léeg-léeg sax mu bëmbëstal mbooleem koo xam ne rek mbindeef nga, nit nga, léeg-léeg mu dem ci koo xam ne mbindeef la. Waaw, lii nag bu fekkee am na ak laaj yii ak défaut yi yàq jëf ci sabab yooyu, kon topp Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci njàngale moomu dafa war ci jullit bi, te fokk mu xam ko, nga xam ni làmmiñam bi lépp lam ci jàngale. Li nga def nii ndax sariya moo ko jàngale, nga ni waaw wala nga ni déet. Loolu lépp ëllëg laa ma ta bàyyi waale xel ci jaam bi nga xam ne mi ngi ci kaw suuf, te xam ne ni Yàlla da ko indi ngir mu jaamu ko, mu indil ko amkaaniyaat yi nga xam yépp mënu ko ñàkk, jox ko xel nag Bàyyi la bu dutu amulay yónni ay yonente ci yow, jox ko ab téere, jox la xel. Kum xañ xel rek Yàlla daal lay génne yow ci ëllëg ñi am problème ñu leen di laaj ndax yow amoo xel, mooy ki ñuy wax ab dof. Waaw, kon xol bi nga xam ni nag mooy xol bu dee, mooy xol boo xam ne laa xayaata bihi, mi ngi dox dem ak ñëw, waaye ci dañ koy considérer koo xam ni xol bi fonctionné tul, fonctionné wul. Laa yaarifu rabbahu wala yaabuduhu, waaw, bi amrihi wa ma yuhibbuhu wa yardaau, bal huwa waaqifun maa shahawatihi wa lasaatihi wa suxti rabbihi wa qadabihi, fa huwa la yubali isa faasa bi sawatihi wa xissihi radiya bihi am suxita fa huwa mutaabadun li xayrillahi. Mbokk, dañ Yàlla musal ci jaam bi bu xol bi dee. Bokk na ci liñ koy xàmmee, xamatul boroomam, jaamootul boroomam ni ko boroomam santaane, xamatul ni lan mooy bëgg Yàlla ak lan mooy gërëm loo Yàlla, def lu Yàlla gërëm. Moom kay bal léegi daal mu ngi nekk ci num ko yëgee, num ko sentire, ay bànneexam, ay bëgg-bëggam. Moo xam mi ngi merloo borom bi wala mi ngi ñàkk gërëmloo borom bi subhanahu wa taala. Faaleetul yooyu yépp. Moom li koy dundal daal mooy li nga xam ne dina ci gis boppam, donte loolu dafa xaram. Loolu mooy xol boo xam ni xol ba dee na. Nga xam dañuy wax ni kooku in ahaba ahaba li hawa, li hawa u yaani, wa in abxada abxada li hawa u, wa in utiya utiya li hawa u, wa in mana mana li hawa u. Nee na nga xam ni day dem borom xol bu dee bi, xam nga dañu booy bëgg bëggal ngir Yàlla, moom nag place Yàlla boobee bànneex moo fa nekk. Buy bañ ñu bañ ngir bànneexam, moo koy bañ loo, moo koy bëggloo, moo koy joxeloo, moo koy ñàkk a joxeloo. Allahu akbar, allahu akbar. Nga xam ni booba day dem ba àgg ci li suñu borom bi wax ni wa anal kaafiruuna laa mawla lahum, ñu weddi Yàlla ñoom amuñu kilifa. Waaw, ku amul kilifa seytaane di sa kilifa. Waaw, li ne ci kanamam, ne ci ginnaawam, ne ci ronam, ne ci kawam, ne ci ndeyjooram, ne ci càmmuñam, mooy bànneexam. Bu waa dañuy wax ne àgg na foo xam ne nag, wa shahwatu xaiduhu, bànneex bi day wax ni fal hawa amaamahu, bànneex moo ne ci kanamam. Wa shahwatu xaiduhu, lii di shahwa nga xam ni moo ne ci kanamam, masalan moo koy wommat, maanaam fal hawa amaamahu wala boog fal hawa imaamuhu, loolu moo gën a jóg. Fal hawa ñu ni lii di bànneex imaamuhu mooy njiit li nga xam ni moom lay bàyyi xel, lu mu def mu def ko, lu mu ko sant mu def ko. Wa shahwatu xaiduhu, lii di shahwa mooy ki koy wommat, fu mu ko dugal mu dugg fa, fu mu ko toogloo mu toog fa. Wal jahlu saiquhu, mbokk yi, ki ko màng nag géttan ko, jiital ko, mooy réer. Wal xaflatu, lii di càggante nag, markabuhu mooy li ko war, mooy li ko yor, maanaam gaal gi mu dugg mooy gaalu xafla, muy càggante. Safar bi koy dawal mooy aljahlu, mooy réer. Gis nga ko mbokk yi. Loolu nag ñuy kon ci xalaat nu muy amee àdduna ju neex rek ci lay nekk. Huwa bil fikri fi tasil agradihi addunyawiya maxmurun. Gis nga mu nekk ci màndatel bànneex bu boobaa ak bëgg àdduna lool, màndi ci sàngaras bëgg àdduna. Su ko defee nag nee na, su ko defee nag nee na yunaada ila Allahi wa ila daari al axirati min makanin baidin.
Wala yastajibu li naasihin wa yatbau kullu shaytanin marid. Ma ngay woote wooye neenaay neenaay moom macha allahu ci gaa yu baax la bokk, alaxira tax muy def, te fekk ak a sori lool loolu. Wa yatbau kullu shaytanin marid, nan Yàlla musal ci loolu. Adduniyaa tusxituhu wa turdihi, addunaa koy merloo, addunaa koy bégloo. Fa huwa yazummuhu, lii di bànneex moo koy taxloo amma siwal batil wa amihi. Fa huwa fi dunya kama xiila fi layla aduwun liman aadat wa silmu li ahliha wa man xarabat layla ahabu aqraba. Mbokk yi, xam naa bu ñëwoon ci, ñëw nañ ci xol bu dee bi, ñëw ci xol bi dund, waaye xol bu feebar bi lu xaj ci waxtaan wi ndax dañoo am ngànt, waaye dinañ ci ñëw ndax sëriñ si ñoom dañoo réussir liñ doon dox si. Liñ doon dox si mooy wuutu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu salaam, moom mi nga xam ni moo ñëw, ay africain wuy si ko, ay romain wuy si ko, ay asiatique wuy si ko, mooy ñi ne Asie muy ardu Ijaas, ñu bokkul fu ñu yaroo, bokkuñu cosaan, ñu musul jaaroo ab taal, ñoo xam ni seenu kéefar bokkuñ sax méthode yi ñuy jaamoo Yàlla, seen Yàlla yooyu. Laata mu fay jóge ñoom ñépp lopp 100 000 nekk benn type, benn modèle. Léegi nag sëriñ si yi am ndigalul woote, Yàlla defal leen xikma, defal leen tafaqu fi diin, ñu nekk muxlisan lillahi, amuñu dara luñ bëgg ci nit ñi lu dul rek lan fil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula naajiyan minal marid. Cheikh Ahmad Bamba wax, Cheikh murabbi bi bëggul ci taalibe bi lu dul àggale ko ci Yàlla mu am ngërëmam, waaye lan dox ak moom digganteem ak iblis, dox digganteem ak seytaane. Ñaar yii la ab sëriñ war a bëgg ci ab taalibeem. Bu ko ñetteele rek ni taalibeem xool boppam. Waaw, ilal wusula naajiyan minal marid. Léegi nag sëriñ ñoo réussir loolu. Léegi nag ñun suñ jamono yii suñuy wootekat ñi ne ci bopp yi, lu ñu réussir dinañu réussir jàngal nit ki ba mu am ay diplôme yu kawe. Ñun ko li nga doon jàng nag bind ci, mu tànn bind yéefarloo moroomi jullitam yu baree bari ci àdduna bi, ay millions yi millions, mu génne leen ci lislaam. Dem bay takk fii ñooñu ni sax ñii xeex ak ñoom tuur seen deret dagan na. Te jullit yooyu ñi ngi woor, ñi ngi julli, ñi ngi dem Màkka, ñi ngi joxe asaka, yor seeni jàkka, jàng alxuraan, gëm ko, waaye mu ni dagan na ñu tuur deret ñooñu. Léegi loola moo am si suñ jamono ji léegi mbokk yi. Léegi nag kon suufiyanke bi moom na xam boppam nag, na xam boppam bu baax a baax baax, xam li ko war ni tuddoo mag ñi rek di def say garaawaal yi dafa bari, ñooñee ñu war leen a joxoñ nag. Waaw, nit koo xam ni xamoo dara ci sariya, li nga wax lépp da nga koy tatane ci jamono jii nu toll nii di woote nit ñi di la topp, nga asaf lu bari génne ko ci diine, lu bari nga ni bokku ci, dem ba ponk lislaam juróom yi am yoo ci asaf génne ko teg ko nële, wala nga ni julli sax dañ ko def waaye julli yëpp lañ ko def ñaari rakka. Indi xalaat yoo xam ne ay secte yu bari yu la fi jiitu ñoom ñoo ko doon def ca fu sori Sénégal, léegi ñëw na Sénégal. Julli faatiha bi alxuraan bi làkk bi nga nàmp nga ni ci nga koy wax, moo xam wolof wala tukulóor, noddit noonu. Mbokk yi, foofu lañ toll tey, te ñooñu ñi ngi am ay mbooloo, demal nañ ba Sénégal am fi ku fi am kaaba boppam. Loola wërta fanaan fa mu nekkee ci béréb ba mu ne wër foon a yendu. Keroog bañ xamee ni kii am na kaaba, avant muy ñu naa dañ koo bett ak ay jigéen, ay xale yu jigéen, wala boog da leen a jël def leen ay soxna te moom mayuñu ko ko. Pourquoi mu fay am benn fan fii ci Sénégal? Nu am état boo xam ni xam na réew mi ni fi lislaam toll, muy seetaan lu mel noonu. Loola Jàpp naa ni lu jàlloon la, waaye defe naa lu jàllaan, lu jàllaan. Ñu bari ñuy woote war a tëj seen gémmiñ, toll ci jàng, jaar ci rangu, dugg ci mbooloom Iblis di woote di ci jëme. Alayhi salaam waxam na mu di jamono dina am ay wootekat yu taxaw ci buntu jahannama di woote, ñii si wuyu nit ñi di leen wuyu si. Loolu noo ngi ci tey jii, noo ngi ci tey jii. Am na loo xam ne kenn mënu koo défendre, mbokk yi, kenn mënu ko défendre. Njàngale Sëñ Tuubaa nag boo ci delloo moom daf la libéré, noppal la ci. Boo àndee ko sëriñ, sëriñ bi jàdd ci mbooy gi, nee na yow jaaral ci ñal wi, jaaral ci xal wi dem. Ndax subuli yooyu nga xam ne mooy ñal yi jaar ci wetu xal wi, seytaane moo ko fa rëdd. Ndax lan? Dalaa jox critères yi nga xam ne nii ci la ab sëriñ di jaar. Su ci jaaratul rek, nee na kooko fa daaloon mu dilloon, dafa sànkute, boo ko toppee mu sànkal. Nee na dafa sànkute lay sànkaate ala ko laaj. Waaw. Kon waa ahibaa rafaa yi li xidmatil ilmi, loolu moo doon waxtaanu tasawuf bi tey rek, ba lëg jàmm insha allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.